Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñaari ñaan yi ñu leen bëgg a jox, ñaan la yoo xamante ne bi yomb nañ di ko joxe, te ñaan la yu ama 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 solo. Wallahi alazim, nit du la jox lu ko gën. Te ñaan gi dañ koy joxe rek te Yàlla tax. Te wallahi ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek moo tax ñuy def li ñuy def nii, Yàlla rek moo tax ñu koy def. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, képp ku partagé ñaan bi ginnaaw ba nga ko gisee, Yàlla na Yàlla defal say mbir. Bii nag moom ñaan la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy wax ko ñetti yoon, dara du la lor, dara, dara, dara du la lor. Nañ jël njabarkat ba nekk fu mu mënta doon, du la mënal tus. Man maa la xoolal ñaan goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox, wax la lam la cay wax. Kooku du tolloog ñaan goo xamante ne bi keneen moo la ko jox. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi bëgg a jóg saleen ñaan gi te Yàlla rek rek tax. Ñaan gi boo ko defee, dara du la mën a lor. Ñetti yoon nga koy jàng boo xëyee, ginnaaw boo waxee laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soo ko defee 100 yoon, nga def ñetti qul huwallahu ahad, ñetti qul a'udhu bi rabbil falaq, ñetti qul a'udhu bi rabbin nas. Boo paree nga teg ci ñaan gii ñu lay bëgg a sax. Su ngoonee itam nga def ko, ginnaaw ba nga jiitalee laa ilaha illa Allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 yoon, Falaq ak Naas benn bu nekk ñetti yoon, nga defaat ñaan gi, dara du la lor, incha Allah. Bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Bii itam moom, boo tukkee sax ci ab dëkk, wala nga dem sëyi ci dëkk, wala ngay tuxu ci kër, soo ko jàngee ñetti yoon, dara du la mën a lor, incha Allahu rabbi, fa nga nekk ba keroog nga fay jóge. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne ba muy sëyi, dama ko wax ne ko boo demee ba fa nga jëm, na nga ñaan ñaan gi ñetti yoon. Moom ku yomboon a feebar la, ku yomboon a daanu ay feebar la. Waaye keroog ba tey nee na ma bu ma fi ñëwee ba tey, feebar musuma daane. Waxuñu itam ay feebar yoo xam ne feebar yu ndaw yi la rek, comme feebar yi nga xam ne day dal doomu aadama. Waxuñu yooyu. Feebar yi tax ñuy wax mooy feebar yu bon yi, feebar yi nga xamante ne bi moom daal ñëpp koy xam, ku ne di la seet si, doo mën a wax, du feebar yu bon yu rab yi daal, feebaru rab yi daal. Moom tamit, comme niñ leen expliqué bee rek, noonu nga koy defee. Bu ko defee nag, boo ñetti yoon yu sell nga koy jàng. Ñaan yi ñu leen di jox itam, soo koy jàng dafay fekk nga teewlu Yàlla subhanahu wa taala, waaye doo ko def rek fekk sa xol baa ngi xalaat lay. Déedéet, da ngay ànd ak Yàlla, xam ne dara du la mën a lor, incha Allah. A'uudu bi kalimatillahi tammat min sharri ma xalaqa. Moom tamit danga koy def ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon, comme ni nga defee bee rek, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaari ñaan yi nag, képp koo xam ne partagé na ko, Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala defal li mu bëgg, fajal ko aajoom yépp yépp, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, te Yàlla na ko Yàlla dugal aljanna. Loolu daal ñu ngi koy ñaan. Ñun ñii di ko defar itam di ko joxe, bu leen yaakaar na mukk dañ koy defar noonu rek di ko joxe. Dañ cee bëgg tiyaabo, dañoo bëgg bis bu ñu demee ba nekk ci suñu biir bàmmeel, maanaam yiw yii ñuy def, lii ñuy def, yiw yi di ñu fekk ci suñu biir bàmmeel. Loolu képp lañ ci namm nag, ma xamal leen ko.